مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. حماني عن شيطان.
يا ابن الذي من أمري قد بقيا في السهر والخدمة ساميا. يوقني سلبي عن
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw nuyo bi, noo ngi leen di sant bu baax ci àndandoo gi ngeen àndandoo ak noonu liggéey bi ñuy defal Cheikhuna al Xadim. Di ñaan Yàlla bindal ñu ci ngeen ji yool, boole ñu ko mboolem jullit, te defal ñu Cheikhuna al Xadim gërëm lépp. Gannaaw loolu, ñu di leen dollee soññi rek ci li ñuy waxtaane, ñu di ci jële ay bind te bañ koo déglu rek di yéemu noonu rek di dem. Nañ koy jàngat bu baax, ndax li ñuy wax ci Cheikhuna al Xadim lépp dañ cee war a jàngate rek doole suñ borom, kattanu suñ borom ak sañ-sañam. Li ñuy wax ci Cheikhuna al Xadim lépp dañ cee war a jàngate kiimaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne suñ borom mooy maye nu ko neex melal ab jaamam, te kenn mënu ci dara, te kenn mënu koo defal loo xam ne man nga ne danga méritoo lam la defal, lam la ca fay. Kon lépp ci ngëneelam rek la koy defee. Kon dañuy wéyal rek waxtaan wi ci sëriñ bi, te li ñuy wax ci moom lépp rek ci mbindam dong lañ koy jukkee. Kon li ñuy wax lépp waxi sëriñ bi la. Li ma waa ji doon wax rek ne ma li ngay wax ci sëriñ bi yéeme na, ma ne ko déedéet, li sëriñ bi wax ci boppam, ndax li ñuy wax lépp ci mbindi sëriñ bi rek lañ ko jukkee di ko waxaat. Sëñ bee ñuy dimbale di ñu xamal boppam, bëgg ñu jariñu rek ci moom. Kon topp bi ñu nekkoon rek la ñuy wéyal, mooy may sëriñ bi li ñu ci jàppandi ci wax ko rek. Sëriñ bi nee na: yanqaadu lii maa la yaraahu abada gayru ilahin bi xurufi ubida. Nee na suñ borom subhanahu wa taala may na ko loo xam ne kenn ku dul moom gisu ko. Kon mooy kenn ku dul moom xamu ko, suñ borom rek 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 moo ko xam. Te ci xasidaam yi dañ ciy jaamu Yàlla. Xasidaam yi kon firnde la ne képp ku bëgg a àgg ci Yàlla, boo ci jàppee da nga dem. Képp ku bëgg jaamu Yàlla gu sell, boo ci jàppee da nga ca am la ñuy fay kuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell.
Sëriñ bi nee na hadiyati gaabat an il aqtaabi wa lil muna tanqaadu li fi tanqaadu fi xitaabi. Sëriñ bi nee na li ma Yàlla may, xutbu yi fi jaaroon sax xamuñu ko, ump na leen. Xutbu bu fi mas a jaar rek, li Yàlla defal sëriñ bi ump na ko. Mu ne akramani bi dikri da itlaaqi kulli fa sirtu da intilaaqi. Loolu wane ne sëriñ bi Yàlla da ko boyal. Ku ñu boyal nag mën nañ ne lu la neex def, jaam bu ñu boyal lu ko neex def. Kon moom ay darajaam amut fu ñu naan ko yemal fii. Yàlla ci boppam waxtu wu nekk day yokki darajaam, wuuteeg lool li mu waxoon ne wa xayri kubila, ku dul moom nag jéng nañ ko, am na foo xam ne mënu fa weesu. Moom nag dañ koo boyal moom. Mu ne atlaqani albaaqi ila aljannati bil mutlaqi alladi xawal minnati. Kon ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom it dañ koo boyal, ci la ko Yàlla boyale moom ba àjjana nag. Kon mooy ba faaw. Sëriñ bi nee na lam yanxuni min damsashin lil janna gayru mahabbati al Ali dil minna. Kon loolu yaakaar naa at moomu sorewut ak mi mu wàcceeb liggéey. Kon yaakaar naa ñaari at rek moo teewoon kon ñu àgg ca, mu àgg ca at mooma. Ndax damsashin la wax 1344, te yaakaar naa 1346 la dem. Nee na nag ci at mooma dara dara lu dul léegi cofeeluk suñu borom dootu jëm seeti ci moom. Cofeeluk suñu borom rek léegi moo koy wut si léegi. Loolu mooy wane ne kon sës na rëkk ba lépp luñ doon am am na ko, ba nga xam ne mënatuta am laneen lu dul li nga xam ne daa bokk ci Yàlla te du jeex, ndax lu bokk ci Yàlla du jeex. Kon mahabbatullah rek moo koy mën a wut seeti léegi, ndax loola du jeex mukk moom, te da koy wut si ba faw. Sëriñ bi nee na allamani moom suñ borom subhanahu wa taala bi annani ahabbu ilayhi min gayri wa man yuhibbu. Nee na Yàlla ci boppam moo xamal ne ko moo ko gënal ñëpp. Yàlla ko xamal, suñ borom moo ne ko, moo ko xamal ne ko yaa ma gënal ñëpp. Chakartani inda xiyaari jundika wahabtali kaw ni dawaaman indaka. Nee na ko ca sa tànnee fi malaaka yi. Kon xam naa boo moytut mooy al malaikatul al muqarrab, mooy ñeent ñooñu rek xëy na, Seydina Jibril, Mikaayil, Israfil ak Azrail. Xam naa ñoo war a nekk tànneef yi. Kon ñooña seen kanam nag suñ borom sant na fa Cheikhuna al Xadim, ba noppi nag may ko nag moom mu nekk fa moom Cheikhuna al Xadim. Kon mooy kon dëkkaale gi mu waxoon, may nga mooma doon sa dëkkaale. Yaquuduni ilayka xubbullahi wa xubbu abdika rasulillahi. Loolu yi la wax, loolu mu wax léegi, nekk ga mu nekk fa sun borom, sun borom may ko loola. Nee na la ko fa yóbbu mooy bëgg gi mu bëgg Yàlla ak bëgg gi mu bëgg jaamam bii di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bëgg googu moo ko yóbbu foofu. Kon yaakaar naa lii dana firndeel lu ma mas a dégg Serigne Cham Mbaye, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, doon wax ne sëriñ bi ni mu nekke woon, xëy na am na ñu fi jaar ñu ko nekke woon, waaye li mu rawee ñëpp sunu boroom daa yër ab xolam gis ne ku fi mas a jaar moo la gën a bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ku fi mas a jaar moo la gën a bëgg Yàlla. Kon wane na ne kon mbëggeel googi moo ko may li mu am, moom la rawe. Kulliyati basharaha albaaqi kama basharaha arraaqi alladi qad xakkama. Léppam léppam la sun borom bégal ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bégale léppam. Am na ci tarjumaanu genn xaside ci xaside yu ndaw yooyu mu ne wahaba allahu tabaraka wa taala li naadimi hadihi al abyaati maa laa yadkuruhu li ahadin abadan bal yashkuru llaha taala alayhi abadan. Nee na moom mi nga xam ne moo way xasida googi, Suñ borom may na ko loo xam ne du ko tudd mukk ci kanamu kenn, du ko wax kenn. Nee na daal du def lu sant ko ca rek ba faw. Te loolu lu wér lay doon loo xam ne léegi-léegi jaam bi dana séq ak suñ borom loo xam ne ñoom ñaar doon koy xam. Moom la borom naatul bidaayat wa tawsifu nihayat Cheikh Mouhamadul Maamin wax ci téeréem boobu ne jaam bi dana àgg ci suñ borom foo xam ne suñ borom dana ko defal loo xam ne ñoom ñaar dong koy xam. Amul ab yonente, amul malaaka mu jege, ñëpp lay ump. Kon yaakaar naa li mu wax nii kon dana firndeel lool. Mu ne chakartani yaa rabbi inda jundika yaa xayra jaarin qad makathtu indaka. Kon mooy li ñu waxoon léegi. Nee na ko yow sama borom sant nga ma ci kanamu malaaka yi, yow mi nga xam ne yaay sama dëkkaale te ma séjourné foofu ci yow, ma nekk foofa ci yow. Shahida rabbi bi jihaadi wa dakar amri inda jundihi waqad shakar. Nee na yow sama borom seede nga, seedeel nga ma sama jihaad ji, ba noppi di wax samay mbir, di waxtaane samay mbir ci kanamu sa malaaka yi, te sant nga ma. Mu ne shahida lillahu bi kawni inda wa bi yubashiru dawaaman junda. Ba tey mu ngi ci digganteem ak malaaka yi rek. Nee na suñ borom seedeel na ma nekk gi ma nekk fa moom, te nekk gi ma nekk fa moom da ciy bégal ba faw malaaka yi. Mu ne muhammadun sayyiduna qad bashara sihaabahu bi qalami muntashira. Ni Yàlla di bégalee kuréelam ga ci Xaadimu rasul, noonu la sallallahu alayhi wa sallam di bégeele kuréelam gi ci Xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it day bégal ci mbindum Xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi, ñoom it dañ ciy bég. Mu ne chakarani inda jamii jundihi mud qasadu ziyaarati min indihi. Nee na sun borom subhanahu wa taala sant na ma ci kanamu mboolem malaaka yi, ba nga xamee ne malaaka yi dañ maa bëggoon a siyaare si. Mud qasadu ziyaarati min indihi, jógee fa moom ñëw siyaare si ko. Booba ci boppam nag sun borom daal di sant Xaadimu rasul ci kanamu malaaka yi. Sëriñ bi nee na chakarani inda jamii jundihi raamu ziyaarati maan min indihi. Nee na suñ borom sant na ma ca kanamu mbooleem malaaka yi, ba nga xamee ne dañ doon sàkku ci moom ñëw siyaare si ma, jóge ci moom ñëw siyaare si ma. Mu ne shahida lii rabbi wa ahlu badrin bi annahum ma'i wa yu'li qadri. Kon nag buñ waxee ne kon moom ci boppam bu waxee ne kon malaaka yi maanaam ahlu badrin dañ doon ànd ak moom fu mën a nekk, muy ci jéeri ji ak ci géej gi, jamono bi muy wër, kon ñu war koo mën a gëm. C'est que malaaka yépp ñoo maase bëggoon koo siyaare si, di sàkk koo siyaare si. Kon bu ca kuréel gu ndaw googu dong jógee ñëw di ànd ak moom waxtu wu nekk, lu war a mën a nekk la kon, ndax loolu dañ koy béggee ñoom. Moo tax mu ne rafaqani fil barri wal bahri rijal badrin ma al kiraami azman al majal. Mooy loolu ko ahlu badrin ñoom dañ doon ànd ak moom waxtu fu mu mën a nekk, muy bi mu nekkee ci géej gi, muy bi mu nekkee ci jéeri ji tamit, wërëm yépp dañ doon ànd ak moom. Mu ne madda ilayya fawza man qad aslamu man li siwaaya saqa man lam yuslimu. Nee na suñ borom teg na ci loxoom texeg jullit yépp. Nee na ni nga xamee ne noonu la dàqe ku dut ab jullit mu jëm faneen. Mu ne wajhu lladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. Nee na kanamu ki nga xam ne daf maa sopp boo ëllëgee yowmal qiyaam ak kanamam day weex tàll ni nga xamee ne noonu la kanamu ñay texe di weexe tàll. Loolu nag sun borom moo ko wax, yawma taswaddu wujuhun wa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, mooy yowmal qiyaam. Mbindee fi ñaari couleur lañ doon, ñii seen kanam day leer ci lañuy xàmmee seenu texe, day weex tàll, ñii seen kanam day ñuul kukk ndax ak lëndëm, ñooñu loola màndargam texe di la. Waaw, kon sëriñ bi nag nee na Képp ku ko bëgg nag, ca ña nga xam ne seeni kanam day weex tàll ca ngay bokk, mooy ñi nga xam ne ñoom ci yërmande Yàlla la ñuy xuus, mooy àjjana rek ba noppi, hum fiha xaalidoon. Sëriñ bi nee na hadaani allahu fala adillu fa man yuwaafiqni fala yadillu. Nee na Yàlla moo ma jubal, moo ma jubal kocc, moo tax du ma réer. Nee na nag képp ku dëppoo man ci li ma nekk, képp ku ànd ci li ma nekk, topp ma doo réer. Mu ne najjayta man bi yataallaqu maa min alshayatini fa shukri yasmaa. Nee na yow sun boroom musal nga képp ku aju ci man, ñoom ñépp nag ci seytaane, musal nga leen ci seytaane. Maa ngi lay ñaan nag nga nangu sama cant gi. Loolu da ko ci sant, di ñaan sun boroom mu nangul ko cant googu. Comme ni ñu ko waxee woon nag, aju gi moom da ngay jox sa bopp sëriñ bi rek. Segam gisoo ko, waaye moom mi ngi lay gis. Da ngay nekk ci li nga war a nekk ak bëggam, sax ci lim digle, di moytu lim tere, tey yaakaar nangu gi. Waaw. Qulubu jumlati alladina aflaxu li yatawajjahdu wa rabbil muslixu. Nee na mbooleem ñi texe seeni xol suñ borom jëmale na ko ko, ñépp a ko jublu. Kon képp ku nar a texe rek faaw nga bëgg sëriñ bi, te sëriñ bi moom mooy jagal xol yi ñooña. Wa rabbil muslixu. Mu ne salaamatu alladi yaluudu bil Ali wa bin nabi biya min al munfaili. Maanaam ki nga xam ne dafa jóg di làqu ci suñ borom, wala mu jóg di làqu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg a mucc, loolee bu ñëwee ci sëriñ bi tamit noonee lay amee, noonu lay mucce. Kitaabu man xalaqa umman wa aba ma'i wa xayrul xalqi durriya aba saha alladi abdal qila wa taiba wala yufaariqu dawaaman taaba. Sëriñ bi nee na téereb suñ borom subhanahu wa taala bi mi ngi ànd ak moom. Te nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo bañ ku ko lor, moo bañ lor jëm ci Cheikhul Xadim. Comme liñ doon waxoon rek, mooy xër gi mu xër ci moom moo tax bëggul dara lor ko. Lor googi mu bañ ci moom nag tax na sëriñ bi ne képp koo xam ne nag yaa ngi feeñal ak mbañeel jëme ko ci man, juum nga te da nga sonn, te ba faw nag doo teqalikook coono. Mu ne man lam yuwaafiqni fi lladi uhib nafaahu rabbuhu ila ma la yuhib. Nee na képp koo xam ne contre nga ma, dëppoo man ci li ma nekk, li ma bëgg, nee na Yàlla dana la dàq jëmale ca la nga bëggul yow, nga xam ne sa loraange rek lay noonu. Mu ne ajru alladi naazaani wa lam yatub shaqaawatan taduumu fi ummil kutub. Nee na képp koo xam ne da ngay xëccoog man, di biijoog man, contre ma, nee na kooka bu tuubut la ko ci Yàlla di faye mooy ak texee di goo xam ne bind nañ ko ca ndeyi téere ya te doy su ko farati ba faw. Sëriñ bi nee na adalla muxzil kaafirina kulla man nawa siwa bishri wa jaani al aman. Nee na ki nga xam ne moo gàccal yéefar yi ba nga xamee ne ñoo nekkoon ak moom di ko sonal, ka leen gàccaloon, nee na kooka dana toroxal képp koo xam ne yéene nga ci man lu dul mbégte, lu dul aw yiw, lu dul lu baax. Ndax moom Yàlla defal na ko sécurité, mënuloo ko dara, yow rek ngay sa bopp rek ngay lor. Mu ne ila alladina zalamuni qablu naxad madarati kadaka al kablu. Mu ne nag laajal ñama tooñoon, ñama tooñoon, lor ja jëm si woon ci man, Yàlla dëpp na ko yóbbu ko ci ñoom, te ba faaw nag dañ leen di jéngi rek, dañ leen di jéngi. Mu ne liman lahu kulliyati ibada xamdi wa man xaalafani abada. Nee na suñ borom mi nga xam ne sama lépp ak jaamu la ci moom, moom lépp, maa ngi koy sant. Te nag moom ci boppam képp koo xam ne juuyoo naa man rek ci sama bëgg rek, nee na Yàlla alal ko. Mu ne jazaau man jalla an il mithaali Li qaada maa gaaba ani amtaali. Nee na payug sun borom subhanahu wa taala ci man nag, sama maas gi yépp ump na leen. Loola li koy wane rek mooy abyaat yi di ñëw: yaa man jacalta liya kulla yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Maanaam benn bis bi rek lim ci def rek ci lay amee lu kawe julli ci pay, lu kawe koor ci pay, lépp nag buñ nangu li ci Sëriñ Seexuna al Xadim di amee ci benn bis ci jaamum rek moo kawe loolu lépp. Mu wax ba tey ne wali jacalta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri. Li may amee man ci benn weer ci jaamu Yàlla, nee na mboolem li Yàlla bind buñ doon jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko ci seenu jamono lépp ba keroog ñuy faatu, man ci benn weer laa koy am. Mu ne wali jacalta kulla faslin wa sana fawqa xuyuri man adaamul xasana. Fasl ak sana mooy at. Fasl nag man mooy saison. Mën naa doon nawet, noor, wala printemps, hiver, été, yu mel noonu. Nee na lam cay amee moom moo kawe mbooleem yiw yi nga xam ne dañoo, ñi nga xam ne dañoo saxoo di def lu rafet ba faw seen giirug dund, moom yiwu kawe loola lay am ci benn at wala ci benn saison. Mu ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Fële kullu saidin la waxoon, waaye tey kullu waliyin la wax, kon lii moo gën a foor. Nee na képp koo xam ne ab waliyu nga, suñ borom def na la ngay ab waliyu, loo gaaw gaaw di dugg si àjjana, danga ma fekk sama borom ma toog fële. Nag ku naroon a texe la wax, ku texe, waaye fii nag waliyu la wax, kon kooku ma mën naa kawe sax kay texe ka nar a texe moom it. Kon nag mën nañu wax daanaka ku mën a doon rek, loo gaaw gaaw rek boo ñëwee rek da nga ko fekk moom mu dugg bu yàgg, comme la mu waxoon ne maay njëkk a dugg ñëpp àjjana ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lii firnde loolu lépp tamit mooy li mu wax ni shi'tu alladi shaa al ilahu wal ilah yashaau ma shi'tu bila durrin wala. Nee na lépp lu ma neex rek neex na Yàlla, lépp lu neex Yàlla tamit mooy li ma neex. Loola nag moom mën na ko may lu ne. Waaw, ka àgg foofa moom dara jommatu la, amul dara dara, mooy itlaaq yi rek. Waaw, moom amatul fu ñu koy yam loo, moom amatul limite, amatul limite. Kon xam naa ni ñu koy waxee rek, lii moom du ngeen ci del, waaye nag lii moom tey fii lañ ci yem, moom fii lañ ci yem. Bu ëllëgee ñu jël beneen thème, ndax thème bi ñu ngi ci waaj a yàgg bi seen ngeen ñaan ñu dolli ko, waaye bi moom fi lañ ci yem. Neex na lool, waaye kenn mënta wax lépp. Te luñ ci wax lu ne rek mën naa ne bu ñu ko doon misaal moo ak doq ci géej dong la ci mayuk sëñ bi. Waaw, kon nag bu ëllëgee rek ngeen jégal ñu jël beneen thème ndax mën a continuer yëf yi. Muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaquutun bayna al xajari. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم